Daya, kon da nga jàll tàmbali liggéey bi rek. Andi li nga xam ne mooy suñu revue de la semaine.
Merci beaucoup Didi, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waale Bam bi ndax sànq dama koo fàtte woon. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu daal dikk rek ci li nga xam ni moom mooy La Tribune. Moom nag dafa daal di ñëw ci mbirum loi d'amnistie na ku ne xam ne ci wàllum abrogé kooku loole le ñu ngi koy daal di waxtaanee. Moo tax La Tribune daal di samp ab laaj rek ne quel sort pour les pilleurs, vandales et agresseurs et cetera. Maanaam daal di def ab point d'interrogation la mu daal di sukkandiku rek la mu daal di jublu ci mbir mi. Lee nee na kat ñi nga xam ñoom ñoo doon yàq ak sàcc ak yàq li nga xam moom mooy moomeelu jàmbur ak moomeelu état, ñoom nag loi bi nan la leen di def? Ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon prison ba xam dañ leen di, maanaam ci wàllum yàq ak yooyu li, ba xam dañ leen di delloowaat ca prison ba ak loolu li. Maanaam daal mu nekk ab laaj boo xam ni Tribune laaj na ko, surtout tamit ña nga xam ne ñoom ñoo doon yàq BRT beeg di saccager li nga xam ne moom mooy bien public beeg loolu li, est-ce que ñoom itamit dañuy bénéficier wu ci loi d'amnistie? Mu nekk ab laaj boo xam ne tamit daal dina koy laajaat ci suuf. Voilà, topp su baaxee rek nga daal di ñu joxaat beneen. Critique moom nag dafa ñëw ci rapport ITIE 2023, ne Critique nee na dafa daal di donne raison à Ousmane Sonko. Maanaam la mu bëgg a wax ca gàttal mooy rapport bi nga xam ne moo ëmb wàllum gaz, pétrole ak mine ci atum 2023 dafa jox dëgg ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax moo fi àddu woon lu jëm ci yorin bu bon bi nga xam ne yore nañ ko suñu ressource naturelles yeeg yooyu, ba wax sax lu jëm ci wàllum chiffre ak loolu le. Moo tax Critique ne rapport ba mu génnee dafa dëggal kaddu yi nga xam ne rek Ousmane Sonko waxoon na ko ci yorin bu bon bi nga xam ne yore woon nañ ko réew mi, rawatina suñu ay ressources naturelles. Su baaxee rek ñu daal demaat ci beneen. L'Observateur moom nag dafa daal di dikk ca naka la ki nga xam ne rek moom mooy El Hadj Modou Fall daal di fàtte xale bi nga xam ne moom mooy Diary Sow, am lu toll ci 12 ans. Moo tax nag mu daal di crime barbare du monstre de Malika. Moom nag L'Observateur daal dina koy détaillé bu baax a baax ci li nga xam ne rek daal dinay am, ndax sa L'Observateur ma ngay xuus ne waa ji kat dafa daal di nekkoon ab maanaam immigré la woon, mais dañ koo génnee ca Europe, daal di koy dàq, indiwaat ko fii nga xam ne rek moom mooy Sénégal, mu daal di jëf jëf ju bon jooju li. Ci biir nag L'Observateur daal dinay détaillé ana naka rek la ñu daal di wootalee xale bi ba mu daal dix ba ñu def ko jëf ju ñaaw ji nga xam daal nañ koy def, violé ko, waaye tamit daal di koy ray. Mu nekk daal loo xam ne lu ñaaw la te mu am ca Malika ca guddiw 31 décembre. Ñu daal demaat ci beneen. Yor Yor moom nag dafa ñëw ci villa bi nga xam ne président de l'Assemblée nationale moom moo foroon dëkk, mu daal di juróon ab coow ba Ousmane Sonko àddu ci ne dañ koo jaay 300 millions, 300 millions lañ ko daal di jaayee. Moom Tahirou Sarr nag, ginnaaw ba état du Sénégal Tahirou Sarr demee ca yoon, Tahirou la ñu daal di jox dëgg. Yor Yor moo ñu ko xamle. Tahirou nag la mu bëgg rek mooy que ñu échanger, bu dee dañoo bëgg ñu échanger boobu le immeuble, nañ ko jox ñaari villa yoo xam ne villa wu état la, moo xam ca Fann ak fa nga xam ne rek moom mooy Dakar Plateau. Lii la ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr di laaj état du Sénégal. Léegi nag ñu xool ba xam yoon dafay nangu li Tahirou Sarr daal di wax ngir mu joxe boobu li immeuble wala da koy bañ. Loolu nag yoon la ñuy daal di bàyyi rek mu daal di cay jox li nga xam ne moom mooy ab leeral. Su baaxee ñu ñëw ci Révélation quotidien. Moom nag daal dinay dikk ci Maïmouna Ndour Faye, ndax ndiki démb nemmeeku nañ rek moom Maïmouna ca buntu 7TV ay gendarme daal di fay fees dell. Moom Maïmouna ba mu génnee nag daal di addu, daf ne kat ab complot moom moo am ci biile mbir, am na ñu nekk ci ginnaaw di daal di nekk di xam ba di wax lu ne. Moom nag complot la gisee ni ni mel, waaye nag nee na saisir boobu ñu bëgg a def, nañ jàpp ni big sax duñ ko fa daal di yóbbu. Lii la Révélation quotidien daal di xëyee ndikki tay. Kon ñu daal di ñëw rek daal di ci jël benn waxtaanee ko ci mbirum Maïmouna Ndour Faye lañ koy daal di doore. Didi la présentatrice, nan nga jàngatee démb teewaayu gendarme yi fa nga xam ne moom mooy 7TV ak itamit Maïmouna saisir bi ñu bëggoon saisir ay biens am, mu ne stylo su ñu ko fa génne wala boobu léegi sax vente aux enchères daal dinañ koy annulé. Kon lan nga jàpp ne daal moom moo waral bile coow ak Maïmouna?
Ndeya, démb ku nekk ne ku képp nga xam ne Sénégalais nga rek déglu nga li nga xam ne moom moo di sortie yi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye def na ko. Mu nekk loo xam ne am na solo trop, parce que nit ñuy naan lu tax muy génn, lu tax muy génn. Mais c'est vrai que dafa war a génn, parce que dafa war a leeral ñi nga xam ne instant yi ñoo fay liggéeyee, ñooy ay employés, parce que Dañu affaire dafa amoon ampleur de telle sorte que koo ko gis la da ngay tiit. Ñu naan dañuy saisir li nga xam ne mooy matériel yi, alors que loolu peut-être yóbbuwu leen fa woon, parce que si li ma gis nee nañ pour sécuriser huissier bi nga xam ne moo waroon def kii inventaire bi moo leen fa yóbbu woon. Déjà nga gis ci média yi ñu bëri commencé génn naan waaw, dañoo dem pour jël, fekk Maïmouna Ndour Faye ci boppam moom nee na affaire bi mu ngi en cours. Donc jeexagul, amaguñ benn droit ñëw jël ci ay bagages am. Te li mu wax dama ci d'accord ak moom. Nee na sax ñoom buñ paree pour jël sax duñu fa fekk dara, parce que matériel ñu war a jël nekk fa déjà. Comme ni affaire mu ngi ci ay loxo yoon nag, nañ toog xaar après lan mooy ñëw. Mais ci génn bi nga xam ne gars yi ñu ngi ko ci blâmer, am na droit génn leeral ñi nga xam ne ñooy sénégalais, parce que démb ku comprendre toon da ngay foog ne policier leen fa yóbbu wala gendarme leen fa yóbbu mooy jël bagage, alors que du loolu, sécurité moo leen fa yóbbu woon. Donc génn bi am na solo.
Voilà, Baye Assane Mesere, mbir mi mi ngi am depuis 2016 ci luñ jot a xam, mais dañoo gis daal ci maanaam dafa am benn rebondissement ci régime bii nii. Moom Maimouna gisoon nañ ko fii, bien vrai que ne bokkul ci wàllum média yi ñu publier ak yooyu. Tey ñu ñëwaat ci bii lee mbir ba gendarme ñu nekkoon fa, loolu tamit daal di jur li nga xam ne mooy coow, mu ne na stylo sax duñ ko fa génnee.
Waaw, am na solo. Comme que ni ko Didi waxee. Man ma gisee gendarme yi nekk fa. Ma gisit ci journaliste yi ñu bëri ñu ne dem nañ fa pour saisir ko. Journaliste yi ñoo ma jox information si ñoom laa koy dégg ak ñu nekk ci kii bi. Mais ni Didi waxee, mel na ne ka fa demit dafa demoon it pour jël la fa ne. Ndax il faut que mu xam lañ fay jël, mu bind ko, détaillé ko, globale ko, daal di dem yóbbu. Bu ko defee ñu xam ban bis la ñuy ñëw pour jël si ko. Ndax bu dee dañ fa ñëw kookaat ñu ni nañ ko bàyyi mu mën a dugg si biir xool lu ko neex, kenn du ko mën a dóor, xaj na mooy tax gendarme yi ñëw fi. Kii ko. Mais lu mu si mën di doon daal, ñu jàpp ni Sénégal la, soxna si doomu réew mi la, ñi mu am lanteel doomu réew mi lañ. Lépp lañ mën nañ ko waxtaanee. Ndax it lu mu boni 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 créé na ay emploi. Te képp ku créé ay emploi si réew mi dañ laa war a protéger, rawatina gouvernement bi. Daf laa war a protéger, ndax it bu yàggut léegi président Bassirou Diomaye mi ngi woowaa bitim réew pour ñu ñëw, mën nañ fee def ay investir seen ay usine, luñ mën a jëlee ay emploi. Kooku nag bu fekkee sa doomu réew si boppam sax am na lu mu créé ay emploi, fexe koo jege, nga xool problème nga régleel ko ko. Nga xool noo ko réglé ba ay emploi yooyu nga xam ne créé na leen mu continuer. Ndax moom si boppam bu demee fekkee liggéeyatut, mais ña fa doon liggéey bu fekkee liggéeyatuñ amul benn sens. Mais bu fekkee moom président mën na koo réglé, na nga ko régleel, bu ko defee mu féete boor. Bu fekkee am na temps buñ ko mën a may pour mu régler ko, ñu may ko temps. Bu dee mën nañu waxtaan ak moom, ñu waxtaan, moo gën daal man pour man. Ñëw saisir bagage yi, ñiy yóbbu ay caméra, ñiy yóbbu ay pneu oto, ñiy yóbbu ay nangam, ñiy jël bâtiment, dara amatul. Su boobaat yaakaar naa ni njariñ li du bari.
Dëgg la.
Tasaare googu nag boole moo gën ñu tasaare ko.
Loolu am na. Voilà, merci beaucoup Baye Assane. Oustaz, naka nga jàngatee tey li révélation daal di xëyee li jëm ci descente bi nga xam ne gendarme yi defoon nañ ko ca buntu 7TV ak saisir bu ñu bëggoon def, malheureusement ñu annulé ko, yooyu jafe-jafe yi daal?
Waaw, tabaarakallah, xam nga ndeyaa, dafa am slogan boo xam ni daa génn ci régime bi, muy slogan boo xam ni sunu borom moom la woote.
Mooy ban?
Muy jub, jubal, jubbanti. Waaye Yàlla sax réussiru ko ci ay jaamam. Waaye ak may dégg. Mais sunu borom mi ñu bind sax réussirul jub, jubal, jubbanti ci ay jaamam. Waaye yabal nañu ab prophète ni ko maximum demal def le tout ba rek yow na nga changé jikko ya. Lii nga xam ni dal na soxna Maymuna, bu ñu naxante xaw na metti. Li nga xaw na metti mooy nit su fekkente ni dem na ba lijjanti loo xamante ni fa lay tuuree ñaqam. Am ay employé yoo xam ni weer wu deewu jot moo leen di fay. Te bàyyil xel ni ndeyaa, ñooñu muy fay ñu ci bari ñoo yor seen kër yi. Ñu ci bari ñooy niinal seen ceebu kër yi. Ñu ci bari ñooy joxe dépense. Ak lu mën a xew, gisuma ñu tëj. Man sama xalaat la, point de vue nag laay waxee. Ak lu mën a xew, ñu dawal ci moom yërmande day daal di gën. Ak lu mën a xewit nañ ko waxtaanee moom. Àdduna bi ba àdduna bi sosoo ak tey, problème boo mës a gis, lu mu ngand ngand, lu mu rëy rëy didi, dañ ko teg ci taabal ji. Ak lu mu rëy rëy, Te bu ñu ko tegee ci taabal ji rek, solution dina am. Am na saisir neexul. Saisir, ku ne la neex na du dëgg. Saisir neexul.
Mu am rek daa am lu waroon a am.
Waaw, c'est ça. Bu fekkee moo tax ma ne nañ ko teg ci taabal ji. Su fekkente ni dafa am lu mu yoreel état.
Du mook état.
Wala mu am ku mu ko yoreel. Ba kooka xëy na sax porter plainte wala détail am seen diggante. Li ci am solo mooy ndeyaa nañu teg lu tout fexe ba waxtaane ko. Bu ñu ko waxtaanee rek solution am. Waaye bu fekkente ni waxtaane wuñ ko tamit, kenn moom côté am doxul jéego, ki mu ko séqal doxul jéego, fi ñuy mujjee mooy dem tribunal. Su fekkente ni dem nañ tribunal te fekk moom moo nekkul ci dëgg, ah, su boobaa saisir day daal di am yoon de. Kii saisir su boobaa day am droit, parce que soo ma yorelee ñu seq ban ak yow, ñu teg ko ci yoon, yoon li muy gis mooy Souleymane hee naam ñun la fayal ndeyaa.
Voilà.
Kon nag liñ ci gis mooy Yàlla nañu Yàlla dimbali rek.
Amiin, incha Allah.
Ba déggoo am, juboo am, te ñu xam ne li Assane wax léegi, ñëpp Sénégal la.
Dëgg la.
Ñu trouver terrain d'entente, waxtaan ci jàmm, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm.
Voilà, Modou Diouf, mbir mi doxoon ci diggante 3M Universel Multimédia ak Gold Média. Moom Maïmouna Ndour Faye, borom 3M Universel Multimédia, waroon na jox Gold Média lu toll ci 89 millions. Ñu waroon ko fay par moratoire et malheureusement ñàkk respecté boobu moom moo waral bii les mbir naroon na am muy saisir bi.
Waaw, jërëjëf.
Jàngat ci ak gendarme yi fa teewoon.
Jërëjëf Ndeya. Xam nga mbir mi nii dama see xam lu bare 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 bare, mais xam nga Sénégal boo waxee rek ñu ne diw dafa far moo tax muy waxee nii. Man fii ñu nekk ci plateau bi yëpp xam nañ ne man patriote la, damaa gëm Ousmane Sonko, gëm politique am, milité wu ma nag ci parti am, mais dama gëm ne dama gëm projet bi mu andi mooy projet bu baax pour Sénégal. Te fépp fu ma nekk nëbbatuwuma quoi, ñëpp xam nañ ko ci man. Mais mbir mi nii dafa am lu ci bari loo xam ne manipulation la. Ñiy wax naan démb gendarmerie dafa ñëw pour sécuriser huissier bi pour mu répertorier. Li ñuy wax demeewul noonu. Dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Ndax man dama fay nekk. Dossier bi ma xam ci lu bari. Am na loo xam ne mënuma koo wax parce que xëy na may mun na la concerner, moom mun na ci wax. Démb bi ñu ñëwee, man maa ngi woon solution. Ñoo fi nekk noonu. Mais teewul ñu ma doon woo di ma wax di ma rendre compte. Commencé woon nañ dindi groupe bi. Waaw. Xam nga aussi nit ñi dañuy wax rek. Man na bëgg rek ñuy waxante dëgg ndax réew mi il faut nit ñi di waxante dëgg. Parce que penc mi boo bàyyi Waaw, man kay su man soo bàyyi naa wax.
woon nañ jël.
Xëy na même na autorisé wu ma, waxuma pour wax, waxuma fi aussi en tant que agent wu 7TV, damay wax ci li ma xam. Démb commencé woon nañu dindi groupe bi ndax mbir mi lu yàgg la. Mu nekk une affaire boo xam ne dafay opposer ñaari nit, ñaari société sax laay mën a wax, ndax boo nee nit doo kii, ndax société bu nekk dafa am nit ku koy représenté. Mu am parti bële muy Gold Media ñu leen représenté, mu am 3M Universel ki koy représenté di Maïmouna Ndour Faye. Mu nekk mbirum cession boo xam ne dafa démarré woon ci licence su exploité licence su télé bu tuddoon LCS TSL, mu dem ba fayit, mënatul dem, ñu jaay ko Maïmouna ak matériel ba ak ay nit ñoo xam ne sax emploi yu nekkoon foofu la. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi liggéey 7TV. Mu nekk un contrat bu ñu ficelé entre deux parties. Effectivement Maïmouna yoral na leen xaalis, loolu kenn mënu ko wetti, ndax moom ci moom reconnaître na ko. Léegi nag mu amoon procédure bu ñu tijji, ndax jugement bu njëkk bi moom moo arrêté woon ci ñu saisir yenn biens yi. Boo xoolee dafa am benn document bu huissier bi njëkk a génnee pour wax la ne day jaay yenn matériel yoo xam ne 3M Universel moo ko moomoon. Mu cité matériel quand même, mu ne groupe électrogène, wax ñeenti oto Nissan, Ford ak nangam, wax ay canapé salon, wax ñetti climatiseur. Loolu moo nekk ci li mu wax ne loolu lay nangam. Loolu nekkoon daf ko basé ci décision judiciaire boo xam ne 2018 la ko juge bi defoon. Mu am appel, dossier bi di daw nekk en cours ba ñu war a taxawaat le 13 janvier bu mel ni ñëw nii. Léegi dossier boo xam ne dafa nekk en cours, kenn mënu ci def saisie. Léegi nag Question bi mooy huissier bi ban document la yóbbu à la gendarmerie, parce que aussi il faut ñu noter que ne gendarmerie, huissier bu bëgg a def saisie, boo demee saisir leen ci gox ba nga nekk, dañ lay booleeg ay agent pour ñu sécuriser la. Loolu moom yoon la. Ban document la yóbbu ci kii bi, ci gendarmerie ba ñu andil ko? Dañuy jàpp ne kon ci base décision judiciaire bi amoon 2018 ci la huissier bi basé wu pour ñëw saisir. Dafa fekk nag la mu bëggoon saisir nekkatu fa, ndax oto yoo xam ne 2018 la ñu ngi doon daw, oto yu ci bari yàqu na ba dem kas, nekkatu fa, kon mënatu ko saisir. Waaye ay la yéwén groupe ba fa des ñu ngi ko doon saisir démb, ndax commencé woon nañ ko débrancher. Léegi nag li arrêté affaire bi mooy une décision judiciaire boo xam ne juge bi yor dossier bi moo ko def, wax wan leen ne leen cette affaire là jeexagul, kon mënu leen saisir. Loolu moo tax ñu deltu ginnaaw. Ne amul woon, nekkul woon pour répertorier, nekk dañoo ñëwoon pour saisir. Loolu moo loolu aussi nañu waxante rek li am. Dañoo ñëwoon pour saisir ba commencé woon def seen saisie. Voilà. Léegi nag bi dossier bu document boobu ñëwee, ñu won leen ko, ñoom aussi mënuñ lu dul conformé wu ci li juge bi wax. Ñu arrêté saisie bi daal di dem, ndax annoncé woon nañ vente le 6. Léegi dafa am comme dañuy taxaw le 13, dañuy dem le 13 taxaw. Léegi nag le 13 bu juge bi àddoo, décision boobu noonu la ñuy appliquer. Man xam ci lu bari, am na yoo xam ne bëgguma ci dugg, ndax même def na communication waxu ci man, kon nekk ma may toog fi di ko wax. Mais li am daal mooy c'est une affaire buy opposé ñaari Sénégalais, kenn ki war a jox kenn ki xaalis, may mun a war leen jox xaalis. Te li tax may mun a joxewul xaalis, man xam naa ko, ndax mu baal ma, mën naa ko wax. Dañ koo jaay groupe télé ak rajo, jël rajo ba jaay ko keneen, te ci document bi télé ak rajo la. Mais quand même loolu après leneen la. Dama bëggoon wan noonu nit ñi rek ñu xam ne man jàpp ma ne état mu ngi ci, man loolu laa mën a jàpp, ndax mbir mi ba muy am nguuru Macky Sall la. Macky Sall jóge na fi te beneen régime moo ñëw. Dama jàpp ne procédure buy kon di dox dong la. Léegi nag buñ ko tegee ci yoon dong, may mun a foofu la basé wu ba ne kenn mënul saisir. Effectivement mënuñoo def saisie. Y a un procès le 13 janvier. Bu ñu àggee le 13 janvier, lu yoon wax après loolu mooy am. Mais daal dafa bari manipulation, bari nañu jël débat bi ñu passionné ko. Gis nga fii, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Man boo demee 3 universel, man xam nañ position bi mu am ci projet Pastef, xam nañ ko, nëbbatuwuma. Kon bu nekkoon ne dafa am loo xam ne daf ci am, man ñeme naa taxaw wax ko, ndax man kenn moomu ma. Mais li am ci dossier bi, lii ma la wax ne am na yoo xam ne nag mënaguñ koo wax parce que ci kanam la. C'est une affaire qui s'oppose. Xaalis bi nag, montant bi bari woon na ci contrat bi, am na lu mu jot a joxe, am na loo xam ne joxewu ko, ndax dafa amoon blocage fréquence rajo bu muy laaj, joxuñ ko ko. Mais lépp daal lu ci am après justice dina tranché. Mu nekk daal loo xam ne nañ ko dépassionné, ñu jëlee ko ci cadre politique, andi ko ci cadre administratif. Ñaari parti war a dem layoo, ñu bañ cee privilégié kenn, ñu bañ ci privilégié kenn. Ku ci nekk li la yoon may nga jël ko ba mu mat. Mais xam nga ne boo munoo toog matériel boo xam ne dossier bu nekk en cours, nga annoncé vente le lundi 6 janvier, ba pare ñëw bëgg a def saisie, ba pare après ñu toog, après ñu ne non, dañoo demoon pour def répertorier. C'est pas vrai, ndax démonté woon nañ groupe bi àndee juge bi. Li tax ñoom ñu yàgg fa sax, c'était pour rebrancher le groupe, moo taxoon affaire bi xaw a jël tuuti temps. Après bi ñu paree dem nañu, jëluñu dara. Léegi nag juge bi bu waxee le 13 janvier, après affaire bi tranché wu. Loolu laa ci bëggoon wax.
Jeexagul moom, mënuñoo saisir dara.
Voilà, La Tribune. La Tribune nag dafa ñëw ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu loi d'amnistie. Moom nag mu samp ab laaj comme ni ko waxee tantôt, ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq ak sàcc ak agressé yooyu, ba xam ñoom dañuy bénéficier wu ci loi d'amnistie bi wala. Waaye tamit laajaat na beneen Didi, mu ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca prison ba, maanaam ñu nekkoon ay détenus te ñu libéré leen, ñoom itamit ba xam dañuy basé wu ci loi d'amnistie bi, waaw am déet. Ñi yàq BRT beeg yooyu tamit, ba xam daal, maanaam daal ñooñu tamit dañ leen war a yóbbuwaat ca prison ba am déet. Mu nekk loi d'amnistie bi daal, ni ko La Tribune décrire daal, nee nañ dina metti loolu.
Dina metti.
Voilà, d'après question bi nag.
Forcément dina am ay conséquences. Loolu moom c'est forcé. Mais tamit dafa am ñu d'accord ci loi d'amnistie bi, am ñu ci d'accordut. Ndaya, bu ñu xoolee 2021 ba 2024, li fi xew ëpp na plus de 80 morts. Ñaata nit lañ fi yàqal seen oto? Ñaata nit lañ samp seen entreprise, xëy ñëw taal ko? Ci yoo xam ne ay affaires yoo xam ne mën naa ne xale yi dañ doon xeex Seen àq ak seen yelleef. Xale yi seen bëgg-bëgg lañ doon xeex, mais liñ fi yàq dafa bëri. C'est vrai que dina am ay conséquences, parce que tey am na ñoo xam ne libéré woon nañ leen ci. Am na ñoo xam ne tey, mais tamit da ngay xool ñi ci yàq, ñi ci ñàkk seen i bakkan, ñi ci ñàkk seen i mag, ñi ci ñàkk seen i doom. Mu nekk loo xam ne dafa neexul ngay gis tey sa doom ñu rey ko ci anam boo xam ne jaarut yoon te du mujj fenn. Donc ñooñu nañ leen sóoraale ndeyaa. Mais tamit ak lu mënti am, bés buñ ko abrogé loi bi, parce que dama dégg démb ñu naan loi d'amnistie bi buñ ko abrogé, parce que waa Pastef dañoo waxoon ne ñoo bëggoon bëggatuñu. Waa Pastef su ñoo bëgg loi bi. Buñ fàttee buñ koy voté jamonoy Macky Sall boobu, moom moo amoon kii bi, priorité bi, moo amoon majorité bi. Donc moom ay kiyam ñoo ko voté, mais waa Pastef mosuñu cee d'accord. Donc buñ ne ñoo bëggoon bëggatuñ, mais nañ ne mosuñoo bëgg. Waa Pastef mosuñoo bëgg loi bi. Depuis boo xoolee bi nga xam ne Sonko falu na ak Diomaye boobu ba léegi, ñoom ñu ngi jéem a def li nga xam moo di loi d'amnistie pour ñu kii ko, abrogé ko. Mais ak lu mënti am, nañu xam ne buñ ko andiwaatee tamit, dina am loo xam dina fi yeewaat fitna. Dina am ñu arrangé nag, dina am ñu arrangé wul. Comme ni mu arrangé ni nit ñi ñiy wax naan buñ ko andiwaat, gis naa Aïssata Sall génn na moom d'accord ci, ñeneen tam naan d'accord nañ ci. Loolu mënul ñàkk, Sénégal lañ nekk, am na loo xam ne ñëpp mënuñoo da bokk d'accord. C'est vrai que am na loo xam ne tamit neexul ci xol, parce que ay nit ñoo ci gaañu, plus de 80 personnes tamit ndeyaa. Loolu tamit lu ñu war a leeral la. Man moom bokk naa ci ñi nga xam ne tey d'accord nañ pour ñu andiwaat loi boobu, ñu kii ko, ñu xoolaat ko, waaw.
Voilà.
Képp koo xam ne tooñoon nga, lu la yoon daan, nga xam ne nag yaa ko defoon.
Voilà, Baye Assane Mesere, La Tribune de dafa ñëw ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon agressé, ñoom ñoo doon yàq ak yooyu, bañ dugaloo leen prison, bañ génnewaat leen, ñoom ba xam ba léegi, maanaam bu ñu dindee loi boobu li, ñoom dañ ciy bénéficier waaw wala déet?
Waaw, am na solo. Xam naa ne journal bi dafa xóotal affaire yi wala mu gën a kii rek, mais loolu taxu koo jóg. Comme ñi ñu arrêté woon ci kaso bi.
Waaw, bañ génnee leen.
Waaw, ñooñu taxu ko woon a jóg, ndax ñooñu même bu loi bi jàllutoon dañ leen di bàyyiwaat. Ndax niñ leen jàppee woon xam nañ ni du yoon.
Dëgg la.
Moo tax jàppin waa doonu fekkee nag ñi nga xamante ni am na fa pour ñaawteef yi nga xamante ni jàpp nañ ni lu am la. Su boobaa moom la loi bi di topp, moom la ñuy dindiwaat, xool lu waral ñaawteef yi. Mais duggoon kaso ñàkk dugg kaso moom, loolu yoonu kii bi nekku si.
Yoon, ok. Kon daal mi ngi noonu, oustaz, naka nga jàngatee li La Tribune xamle que ne ñi nga xam ne jàppoon nañ leen te ñu doon yàq ak taal ak yooyu bañ génn, ñoom ba léegi ba xam dañuy bénéficier wu li nga xam moom mooy loi d'amnistie bi, ba xam ba léegi dañ koy bénéficier wu wala?
Waaw, xam nga loi d'amnistie bi, mën naa wax ni dafa couvrir woon ñu bare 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 bare, sérieusement parler. Loi bi dafa doon loi boo xamante ni ñi mu couvrir dafa bari woon.
Dëgg la.
Moo tax fi ñu toll nii, keroog maa ngi koy junj bi ñuy def émission, maa ngi koy wax. Su fekkente ni delloo siwaat nañ loi bi ndeyaa, tegaat ko ci taabal ji, porte yu baree bari dina ubbeeku. Te porte yooyu bu maanaam nañ jàpp ne rek baale gi fi amoon moom changé waat nañ ko, baale amul. Su boobaa nag il faut que nag am na ñoo xam ne Assane procédure moo leen topp. Su boobaa atte day teg képp koo xamante ne teggeeku woon na ci sa kaw, li ñu jàpp mooy atte teguwaat na ci sa kaw. Te bu atte teguwaatee ci sa kaw nag, ah, justice yoon rek mooy def doole, mooy def li mu xam. Léegi problème bi kay, ndax loi bi dañoo war a fexe ñu valider waat ko wala déet, foofu moom moo jar a laaj. Te peut-être dégg nga li premier ministre wax keroog. Li mu wax mooy ne dinañ delloo si waat loi bi, dinañ ci géem a waxtaan, tegaat di fii ci table ji. Xam nga loolu bu fekkente ne xawoon xas na am. Su boobaa nag ñoom ñi nga xamante ni ñëpp affaire bi laale woon nañ ci, wala nit amoon na ci problème.
Loi bi dañ koy dindi, loi d'amnistie bi dañ koy annuler.
Loi d'amnistie bi, xam nga dañ ko war a indiwaat. Dafa mel loolu laa dégg keroog PM wax ko.
Waaw, dañ koy dindi, voilà.
Léegi su ma ne su fekkee indiwaat nañ ko moom, dafa am yu bari yu yeew. Man tey ba ma doon laaj sama xalaat nii Moodu, man dama naan nañ bàyyi mu sedd. Man tey ba ma laajee sama xalaat ci réew mi, bu dee ci cadre réew mi, man dama naan franchement donte la sax PM bëgg na teg carte gi mu leer, nit ñi xam, mais day indiwaat ay yeneen coow, ay yeneen détails yi, ay yeneen waxaat yoo xam ne du ñu xam fan la jëm. Tey man bu ma doon.
Moom Sonko nee na pare na pour wuy ji moom ci boppam.
Pare na pour wuy.
Xam nga wax na loolu. Xam nga kon kooku, xam nga kii taxaw ni moom pare na pour wuy Assane, xam nga kon kooku tuuti tuuti li muy wax. Te bul fàtte ne régime yi bu mu ci mën a doon rek, bu mu ci mën a doon, politique politique la.
Fekkee solo nañ.
Politique politique la.
Dëgg la.
Su fekkente ne da nga maa takkaloon, adduna yëpp nga jaay ma Moodu, teg ma ci taabal ñi ni maa def, maa wax, sama der tilim, te mu leer ma ne man Souleymane defuma. Billaay suma faloo dama naan nañ ko tegaat ci taabal ji. Dama naan lii ñu takkaloon sama der, mën naa dema dem ba ëllëg, mën nañ koy tooñee samay set, mën nañ koy tooñee samay jarbaat, mën nañ koy tooñee samay mbokk.
Na set
Loolu bu dee man la, Position bi Sonko taxawee, foofu laay taxawee. Dama naan nañ ko tegaat ci taabal ji mu leer. Su ko defee képp ku ci waxoon lu dul dëgg wala képp koo xam ne la nga ci waxoon dëgg la, ñu teg ko ci taabal ji. Mais léegi nag ñu xool ne intérêt wu Sénégal ndax dina ko jaar. Am na loo xam ne bu ñëpp àndee.
Mais nag Oustaz, xale yi ñu faatoon itamit soxla nañ mu leer.
Wa mais xam nga xale yooyu soxla nañ mu leer.
Voilà.
Mais cafouillage ba ci amoon moo metti woon. Cafouillage bu rëy ci am. Xam nga luy cafouillage bi moom? Cafouillage bi li ci njëkk mooy ñu bari liñ jàpp, liñ gëm opposition bi ba fii ma taxaw di wax ak yow. Xam nga tey ñooy pouvoir. Li ñu gëmoon démb mooy pouvoir ñoo def loolu. Parce que bu ñu bàyyiwoon ñu fi sedd, Sonko dem fu mu bëgg a dem, problème bañ a am, loolu du am. Gis nga ñooñu fi ñuy àttee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñee gis ni ay samba booy lañu, ñëw nañu, bëgg nañoo attaquer li nga xam ne mooy police wala bëgg a xeex ak ñoom, la ca war ñu def ko ca. Su boobaa da ngay mën a taqal ñi, coow li day gën a bari, mais solution du am. Loolu coow day bari, solution du am. Mën nañoo àtte ba sax ñu ni garaawul, nekk li ñu doon tuumaal Sonko dara tegu ci gars yi ni politique la.
Dëgg la. Merci beaucoup Oustaz Souleymane Dia, ñu ngi koy jaajëfal lu baax a baax. Modou Diouf, ñu gis ni ba léegi La Tribune laaj yi nga xam ne samp na ko, nee na nit ñi nga xam ne ñoo doon yàq chantier BRT bi, yàq bus Dakar Dem Dikk ak i tamit bus UCAD yeeg yooyu ba ci cathédrale sax, ñooñu itamit ba xam nañ leen di wër ba gis leen nëbb leen jant bi, point d'interrogation.
Waaw, La Tribune day moom moo mën a laaj genre laaj yu mel nii.
Samp na ay laaj.
Waaw, La Tribune rek moo mën a laaj genre laaj yu mel nii ndax Amnistie bi dafa amul coupable.
ñu tontu.
Est-ce que dégg nga bu baax li ma amul coupable.
Nga ne amnistie bi Ah.
Kan mooy coupable bi?
Victime la am.
Non, man kay dañ ma laaj, dama laajte kan mooy coupable bi. Waaw.
Amul coupable.
Déedéet.
Lan la?
Ok, ay accusation moo ci amoon. Dafa am ñu ñu doon wooyee force spéciale. Terroriste.
Terroriste.
Ñi muy tuddee nii délinquant, kan moo leen tuddee délinquant? Régime bi fi nekkoon.
Fi nekkoon.
Amul benn procès bu taxaw ba ne diw moo def. Amul. Waaye léegi lu ñu àtteegut noo koy amnistier?
Ah, on fait.
Ah non, dañuy waxtaan rek, xam dañuy waxtaan. Booy baale da ngay baal ku tooñ. Kan moo tooñ? Waaw.
Ndax mbirum monsieur.
Waaw, dañuy àtte ba pare soog a amnistier.
Ki sant sëy ki ba ñuy amnistier mbir mi dañoo jugé.
Dañoo jugé ba pare. Ba gars yi dem kaso, Ablaye Wade dañoo amnistier. Waa léegi dama ne bii kan la ci yoon wax ne moo tooñ? Waa léegi yow xamoo ku tooñ, nga ne da ngay baale, koy baal? Bu nekk dañuy wax ne dëgg, donc yoon la ñuy wax quoi, la loi la ñuy wax. Force spéciale, terroriste, délinquant, ñi mu wooyee délinquant, ñi Yoro Dia di wooyee pilleur ak ni ñu leen mën a tuddee, ñooñu noonu benn camp moo jëloon tuddee leen ñoonu, jàpp leen tëj ci kaso bi, ba jàpp ci ñoo xam ne defuñu dara. Ñu dem ba ca cappaandaw ga, Baye Assane mi ironisé na ko, ñu ne pour seen sécurité moo taxoon ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Waaye léegi ñooñu ngay baal, ñooñu da nga leen a tooñ. Ñooñu dañ leen a tooñ. Léegi nag amnistie bi dafa am ñaari dossiers yu muy concerné, muy affaire Adji Sarr ak affaire Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Ñaar yooyu lay concerné. Affaire Adji Sarr, ñi nekk ci penc mi ñëpp koo ci laaj am na ci idée, koo ci am na ci idée. Mieux, dañoo dem ba ca yoon, yoon dindi thèse viol bi teg na le. Waaye léegi ki jiiñ nit ki viol ba am ay dégâts, kooku dañoo war a annuler loolu rek, ku nekk dem sa yoon. Muy benn. Beneen dossier bi affaire Mame Mbaye Niang la.
Mame Mbaye Niang waay.
Ci rapport bu am ak rapport bu amul. Waaye yow mi jàpp jël dis dossier boobu noonu, jugé ci nit ba ne waxul dëgg, ba xañ ko mu nekk candidat ci élection présidentielle, ñu toog ñaar ñetti weer ñu ne dossier bi ñu doon wax mu ngi nii. Léegi loolu yow boo ci amnistie, kan ngay amnistie? Ana ñu dégg toog fii dégg Cheikh Yérim Seck mu ne woote na ci démembrement état yëpp, ñu ne ko rapport amul. Waa léegi ñu ànd rapport bi ne rapport baa ngi nii, ba ñu jox ko parquet financier pour mu xool rapport bi. Waa léegi booy amnistie, ñan ngay amnistier? Ñi nëbb rapport bi, wala ñi def ci rapport bi, wala ki wax ne rapport baa ngi nii? Léegi nag foofu la affaire bi nag. Léegi bu ñu ko teggee ñu enquête, amul kenn kuy dellu kaso, amul kenn kuy dellu kaso, ndax ñi ñu jàppoon tëj leen kaso injustement, ñoo ñi leen tëjoon dañoo war a rendre compte pourquoi ñu tëj ñi te defuñu dara. Xam nga damay dégg tout le temps ñuy wax affaire bus biñ taal ba ñaari xale gaañu ci. Mais dossier boobu dañ ko war a leeral.
Dossier bi dañu ko war a leeral. Am na ñu ci jàpp, ñoo nee nañ jam loolu ba muy am fekkul leen fa sax. Léegi loolu duñ ko leeral. Ñu da ngay ñëw ne ok, fekkul leen fa, mais ñoom ñoo ko def, nañ leen baal. Non, du noonu. Bu ñu ko teggee, ñu enquête. Bu ñu enquêté ba situer responsabilité yépp, yoon def liggéeyam. Bu ñu paree nag, bu ñu neexee ñu ne dañuy amnistie. Man li président Diomaye wax laa gëm. Mënuñu fay nekk di sonal France ci lu amoon 1944 ba pare bëgg na ñun lii dal ñu fi en 2021 nañ ci teg suñu tànk. Man loolu d'accord ma ci.
Ok.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax Modou ak Baye Assane Mesere, Didi, Oustaz Souleymane ak Bambi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Waaye tamit di souhaiter waaye joyeux anniversaire Mansour Kébé, di ko ñaanal suñu borom daal di koy may gudd fan ak wér gu yaram, lépp loo xam ne bëgg na ko rek suñu borom daal di ko koy defal bu baax a baax a baax. Voilà, di ñaanal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tamit soxnaam dundal daal, dundal ba say may di baawal, incha Allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, béggal la nga ci.
Voilà.
Merci beaucoup.